Mbir mu yéeme lu kenn mës a gis, lu doy waar, ay jigéen yi xëccoo saaku soble.
Lii, xool leen lii, xool leen ko, laa ilaaha illallah, xool leen lii, xool leen lii, xool leen ko.
Ñàkkum soble mu tar mu jéggi dayo moo fi jaar. Kenn mënta gis doomub soble. Kilo bi ñu doon jaayee 140 dem yegg ba ci 400. Saako soble bi doon jar 1400, ñu koy jaayee 8000 jàpp 10. Commerçant yi nekkee ci pàkk soble ci marché Ocass dëggal li ni mel.
Saako soble ñu ngi koy jaayee 25 kilo bi daan jar 6000, 7000, jamono ji mu ngi jar 50 000. Jamono ji kii détaillé mu ngi koy jaayee kilo 2000 francs. Tey fii ci Touba, maire bi jënd na ko ñaari saako, ñaari saako yi taxaw ko 100 000, muy jaay kilo 2000 francs. Tey moo am si pàkk soble fii ci Touba. Sa xëy ba léegi kenn xamul prix bu ne am na fi tey, prix bu ne 1500, 2000, 25 kilos 41 000, 25 kilos, 25 kilos 50 000, ñaari saako yi 25 kilos 100 000.
Ñoom commerçant yi nga xam ne njàqare daf leen a ñeel ci jamono yi nga xam ne ay semaine dong moo des ñu amal màggalu Tuuba, nee nañu dañoo xamul ana lu waral yokkuteg soble bi.
Kenn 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 mënta comprendre lii. Fii daal ku fi teewoon rek, kenn xamul lan la, kenn mënu la expliquer. Oto bu ñëw, gars yi dañ koy jiiroo ko comme ki gis ndawal. Oto bu ñëw, gars yi jiiroo ko.
Clients yi ñëwoon di jënd si jaaxle lool, yëkkati seen kàddu, yuuxu wàllu, sàkku ci ngànk nguuru Sénégal ñu taxaw ci mbir mi.
Pàkk baa ngi nii, amul doomam soble, doom amul toq.
Touba Mbacké, Mamadou Makhtar Sarr pour la radio télévision Walfadjri.